Mbaye ñoo nekk nee ci ginnaaw.
Xaaral, xaaral, oui ba Cheikh. Jël na Damay laaj, ma ne kii kan la kii?
Odia il est fort. Guy la.
Non.
Waaw, yow waa gi lu mu yor li perfusion.
Waaw.
Way, gis nga sikki bu gii bi ni ko Odia décidé. Et puis Odia yëpp na gii nag parce que ba mënoon na ko tànnal beneen couleur tubéy bi, lu tax mu solo ko couleur bi? Odia mi yabaate la nag, Odia mi ko yabaate la. Yow jëlal jéegee ngoog jéegi.
Muuraay bi.
Kii kan la? Kii kan la kii?
Kii Maître Moussa Diop la. Mandataire bi daa daw ak
Non, kii du Maître Moussa Diop, déedéet.
Waaye li demal ki si topp.
Moussa Diop, kii du Maître Moussa Diop. Kii kan la kii? Ndeye Fatou Ndiaye. Waaye yow Ndeye Fatou mool na nag ci Odia bi nag, dajee mool leen. Yee, est-ce que xam nga ne lii moo dàq Ndeye Fatou Ndiaye? Odia war Odia Ndeye Fatou da ko war a kii de. Ah, Ndeye Fatou. Ndeye Fatou, Odia da ko beral loxo. Yow gis nga Ndeye Fatou Ndiaye ni mu moolee yow fii.
Ci photo bi.
Odia de, yàlla bu ma dessiné, barke borom daal.
Ci photo bi wala.
Waaw. Firi kadeer, yàlla boo ma dessiné de bu defal ko coquette yu rouge yi nag, da ko sañ sel la génnal ko veste. Non mais Odia est trop fort, sincèrement. Mu ne ay ces autres têtes de liste ont déjà investi la rue. Waa da ngeen a yéex avec la parité en plus, da ngeen a tardé. Waaye jéegi tuuse na ma nag ak ji.
Des na si ginnaaw Zator Mbaye ak docteur Malick Diop.
Yow yaa ko Merci beaucoup.
Odia il est fort.
Ah, ñu koy gërëm.
Omar Diakité.
Di ko sant bu baax Mami Samb ci revue des titres. Ah, moom mooy café gi njëkk bi nga xam te ne moom la ñuy servir. Dañuy ànd directement ak Ngone Saliou. Su ko defee également ñu ñëw ak moom ci li nga xamante ni moom mooy cas sur cas. Ngone, su ma juumul, yaa ngi war a tàmbalee ak li nga xamante ni moo aju ci vaste réseau de trafic de carburant bu ñu démantelé, plus de 30 arrestations.
Waaw, 30 dañ ci tegagum loxo, muy ay chauffeur, ay gardien, ñeneen ñi nekk ay agents yoo xam ne seen stock la ñu nekk. Actuellement mu ngi ci garde à vue ci section de recherche bu gendarmerie bu Colobane. Arrestation bi nag mi ngi am ginnaaw bi nga xamee ne éléments yu GIGN yi ñoom ñoo dem def irruption foofee ci dépôt boobule, fekk itam ñu doon jaay ak ñu jënd essence ci boobule lieu. Donc muy vaste réseau, comme ni nga ko waxee, ñu doon yëngu ci trafic de carburant au préjudice des pétroliers ak complicité ñenn ci camions yi nga xam ne ñoom ñoo yóbbu essence yi ci station yi. Donc ñu ne plaignant bi bokk na ci Elton, Tita Oil, Star Energy, Dia Oil, EDK ak Eydon. Ñoom ñëpp dañu wax ne daal li ñuy perte ci essence toll na ci ay milliards bi nga xamee ne dañu ko daal di xayma. Ci lañu nag ubbee ab enquête, def ay contrôle ci poste de contrôle yooyu le. Ñu gis ne dañ doon remplir ay bidons yoo xam ne 20 litres la, di ko jaay ci marché noir bi. Une fois que ñu dem ci station bi itam, daal di décharger nag li nga xam ne moom moo ci des. Ñi ngi wax sax ne réseau boobee du tey jii la daal di juddu, waaye gis nañu ne lu toll ci station yi mun nañoo perte lu toll ci 50 jàpp 100 millions, ndaxte daal li nga xam ne noonu ne lañ koy defee, te dañ daan gis ne nag ñu bari ci ay nit dañuy dem ba fi nga xam ne ñoom foofu la ñuy jaayee, préféré jëndee foofu essence, te njëg gi leen koy jaayee ak njëg gi ñu koy jaayee ci station bi du bokk. Waaw, donc jamono ji teg nañ ci 30 personnes la ñu arrêté gum. En attendant nag ñuy continuer li nga xam mooy enquête bi. GIGN ñoom ñoo dem démanteler réseau boobu. Te li ci xaw a doy waar mooy xam nga ne essence du fépp lañ ko war a jaayee. Yow boo nekkee ci station sax, des fois dañ lay wax ne sa téléphone bul ko taal, wala lu jëm ci ay briquet ak yooyu yëpp waxoo ko waxoo kii. Léegi nga dem ci benn endroit boo xam ne ay kër ñoo ko wër, wala bu fa musiba amee doo xam foo koy waxee. Ak essence gis nga ko nu mu mel, nga ko daan jël di ko yóbbu ak complice ñeneen. Ni ma ko wax mooy camion yi nga xam ne ñoom ñoo jël essence di ko yóbbu ci station yi. Ak lu ci munti am daal, enquête ba ma ngay wéy, waaye 30 personnes daal nañ leen di teg loxo, gardien yeeg jaaykat yeeg ak ñi doon jënd.
Alors ñu wax ci beneen cas, muy 6 million la ñu sàccee ci HLM. Kenn ci ñoom teg nañ ko loxo, daan ko.
Waaw, tegoon nañu leen loxo bu yàgg, waaye démb lañ ko doon atte ci tribunal bu Ndakaaru. Comme ni leen ko wane woon rek, vidéo yi woon na réseaux sociaux yi. Ab waaye bu nekkoon ci scooter, ñu ñëw doo ko jël saagam. Fekk mu jóge woon banque, li ca nekkoon matoon na 6 million, comme ni nga ko doon waxee. Démb nag lañ ko doon jugé te tribunal des flagrants délits bu Dakar. Moom Abdoulaye Fofana Fala, ñu daal di koy reconnaître ci lu jëm ci vol avec usage de véhicule, condamné ko à 6 mois de prison Ferme. Ci fi nga xam ne nag moom mooy ci kanamu àttekat bi, ñuy fàttale ne moom 24 ans dong la daal di am. Dafa nier fait yi nga xam ne moom lañu ko doon reproché, ne loolee yëpp ñu koy toppee def ci lenn, waaye exploitation bi nga xam ne takk der yi def nañu ko, visualiser li tamit vidéo yi, ci lañ ko identifier formellement ne moom moomee moom moo bokkoon ci agression bi. Moom nag la nga xam ne daal dina koy wax rek ngir setal boppam, nee na ab xeex la ko jàppee woon, mu daal di for iPhone Pro Max boobee, daal di nekk kooku ki ko waddal dafa foog ne dafa doon xeex ak moom, da doon xeex ak ñooñu, téléphone am wadd, mu jël iPhone Pro Max bi jaayee ko 100 000 francs CFA. Donc image yu vidéo surveillance, comme ni ma ko waxee, bokk na ci, xaaral ma eggali, bokk na ci ñi nga xam ne identifié nañu leen formellement ne ñoom ñoo def jëf joojule. Donc avocat victime bi itam, ki nga xam ne moom la ñu agressé woon te ñu jël ci moom 6 million, mi ngi réclamer 7 millions en guise de réparation. Daal di défense bi nga xam ne nag moom moo doon avocat de la défense bu prévenu boobee, moom dafa wax rek ñu disqualifier les faits en vol simple ak une application bienveillante de la loi pénale, ndaxte gis na ne daal ni ñu koy toppee amaana loolee defu ko. Waaye bu ñu ko jugé, ñi nga xam ne nag moom mooy procureur dafa defoon réquisitoire ne nañu ko tëj benn ati kaso boo xam ne 6 mois lañ koy daal di, de un an de prison dont 6 mois ferme, un an yoo xam ne 6 weer da ciy daal di tëdd. Ñuy fàttali nag yeneen suspect yi nga xam ne jàppoon nañu leen, ñooñee kenn jugé wu leen, moom la ñu ci jugé gum, tëj nañu ko daal un an de prison dont 6 mois ferme.
Balaa ñu jeexal, beneen cas bi ma bëggee mujjee ak yow mooy kaaw Jéggi Diop mi nga xamante tey annoncé na ne dina dem 11h wuy ji waa DIC. La mu ca wax mooy ni su dee ni ñu ngi koy wër, woote na pour wax leen tey na fa dem. Sànq yaa ngi contesté propos yu ne mel, mu mel ni am nga lu loo ci bëgg a indi ci ay
Li ñuy njëkk a leeral, Pape Ousmane, xam nga démb dañu gis ba ci man ñëpp ñu bari dañu daal di partagé ab këyit boo xam ne la muy wone mooy moom Jéggi Diop moomee, ñu wane tur waajuram, wane itam date de naissance am, daal di ne moom dañu koy seet, Division des investigations criminelles moom moo koy seet. Li nga xam ne rek nañu ko ci ndoddam moom mooy escroquerie sur les deniers publics. Donc ñu daal di ne nag en cas de découverte wala mu taxaw ci frontières yi, ñu ngi demandé ñu daal di koy interpeller. Ñu daal di ne këyit gi ñu ko jagleel note la pour les chefs, mooy commissariat spéciaux yi, secteur yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci frontières yi ak centre de ciblage et de profilage. Li ñu ciy wax mooy këyit gi naka la def tey ba génn, dafa nekk problème ndax dañu wax ne këyit gi dafa confidentiel. Li ñu war a saytu tey wala li ñu war a ubbi ab enquête, du dañ naan dañuy génne ay données personnelles am déet, ndax xam nga kayit gi dafa am ñenn foo xam ne fa la jóge au sein ci ñoom ñi ko def, am foo xam ne itam fa la war a dem. Donc tey bu fuitee, problème bi nekkul doon dañu war a xool kan moo ko fuiteel. Est-ce que tey amul ñenn ñoo xam ne ñoom ñoo nekk ci seen biir ñuy génnee kayit yu warut a génn? Loolu la ñu war a xool, du problème génne données personnelles wala leneen leneen ak leneen. Du mun ma ko sax jàppee mandat d'arrêt. Dafa fuité. Léegi nag kan moo ko fuiteel? Loolee la ñu war a xool, kayit gi fan la jóge, te mun jógewul ci ñun, jógewul ci yow, jógewul ci keneen. Ci ñoom ci seen biir foofu la jóge. Jéegi nag dañu ko fi tuddoon ci ay mbir ci li nga xam ne moom moo nekkoon gestion wam. En tout cas li ne ci kayit gi moom mooy ni ma la wax léegi, escroquerie sur les deniers publics. Te du mbir mi du moom dong, ndax dana am ñeneen nag ñeneen ñoo xam ne ñu ngi leen di ci waaj a woo. Waaye moom mi bi kayit gi génnee, ci génnee kayit bi, intention mooy xam nga lan, pour que moom mu jël les devants, parce que bu xamul woon existence su kayit gi doo ko gis mu def vidéo. Ñaata temps mu ngi fi, est-ce que gis nga ko benn yoon mu génne def vidéo? Te bokk na ci ñi nga xam ne ñoom ñoo gënoon a mën a fees ci plateau yi di défendre président Macky Sall. Dañ ko koy nangu parce que moom la àndaloon. Ki nga àndal da nga koy défendre, mais da nga koy défendre ci dëgg. Donc ki génne kayit gi, c'est pour prévenir ko ne ko yow kat ñu ngi lay seet wala fii ak fii waroo fee génn. Mu daal di profito def kayit, waaye du moom, du kii, procureur ci boppam moo santaane pour ñu jëli jégi. Elle n'avait pas le choix di wax ne damay dem wuy ji wala damaa woote, demewul noonu. Yoon moo santaane ne ko na ñëw. Procureur moo def soit transmis, yónnee ko pour moom mu ñëw wuy si. Ba xam li ñu koy toppee nag, mënuñoo wax moo ko def wala defuñu ko. Comme ñëpp ni ñu koy defee, dañu respecter présomption d'innocence, parce que kenn condamné gu ko. Dañu ko ne doo génn dëkk bi, comme ni ñu ko defee ci ñeneen ñoo xam ne dañoo yoroon gestion bu dëkk bi, ne ko doo dem. Waaye moom dañu ko woo ne ko ñëwal nga wuy si. Bu.
Bu wuyuwul, ñu dem jëli ji ko. Moo tax elle n'avait pas le choix pour mu mën a ne du ma dem wala damay bañ a dem. Dafay dem wuyu ji parce que yoon moo ko soxla. Procureur moo santaane à ce que mu dem wuyu ji Division des investigations criminelles.
Tey ci 11h.
Tey ci 11h.
D'accord.
Bu demul itam, am nañu sañ-sañ dem jëli ji ko.
Dem jëli ko. Cheikh Omar, un mot ci kaawu Diégui Diop.
Ah waaw, mais un mot très simple, c'est-à-dire tey li Ngoné wax sax, angle d'analyse boobu man nit ñi bàyyiwuñ ko xel, mais li mu wax lu am la, c'est extrêmement grave et dangereux parce que police dafa am un circuit boo xamante ni moom la am. Muy la transmission de leur communication interne. Donc su fekkee ni sur la place publique on peut retrouver des documents yoo xam ni dafa waroon dem ci circuit police, ça veut dire que li ko génnee, war nañ xool kan moo ko génne ak ci lan moo tax mu génnee ko ak lan la ci jublu. Et je crois que ba tey ci alkaati yi fi nekkoon, am na ñoo xamante ni ñoom ñoo fi nekkoon, ndax am na ñu fi nekk ren. Donc c'est hyper dangereux bu fekkee ni que yenn information yi nga xamante ni ci réseau police la war a des ba nit ñi di ñu bëri mosuñu woon gis document bu mel noonu. Est-ce que war na génn? Beneen bi, comme li mu wax sur la présomption d'innocence, dañuy jàpp ni nit ki tant que demuñu ba egg ci tribunal ba àtte ni yaa def wala defuloo, kenn mënu cox. Wante la police sénégalaise, surtout DIC, am na tous les moyens. Bu fekkee am na koo xam ni soxla na ko, war na la mën a dem jëli. Donc ñoom bu ñu demee ba émettre loolu, ça veut dire que soit dañu jotul woon ci moom wala amuñu woon information moom. Mais l'un dans l'autre, comme moom yëg na ni ñoo ngi ko doon rechercher, mu ne woo na commissaire parce que bàyyi nañ ci numéro commissaire u DIC, mu war a dem wuyu ji ko, ñu xool la suite à donner. Maintenant, pour man, li nga xamante ni ci passation de service am, bu ñu dem ba gendarmerie di ko contraindre pour mu def ko, loolu pour man nekkoon na loo xamante ni yëkkati na, mënoon na bañ egg ak ñoom foofu. Maintenant, su fekkee ni dañ ko jiiñ ne dafa am lu mu def, elle devra organiser sa défense pour apporter les preuves de li nga xam ni moom la ñuy wax. Beneen bi may laaj Ngoné léegi léegi, dama dégg nga ne condamné 6 mois, moo tax ma lay xoolaat.
Un an dont 6 mois ferme.
Oui, mais un an dont 6 mois ferme.
Waaw, man nag xam nga juge bi mooy condamné. Li nga may laaj ni moom xam naa fa nga jëm.
Non.
Mais juge bi moom mooy xool ci ultime conviction mu kii ko.
xam nga Damaa dégg.
Waaw.
Xam nga yow yaa mën a tojal yax bi.
C'est ça.
Parce que dañu gis ci insécurité bu bëri. Des gens ñoo xam ne day nekk gang bu orchestré, organisé wu. N'est-ce pas? De plus en plus tey ñu gis ñi nga xam ni ci wàllu sécurité dafay poser problème. Du dëgg? Mais comme yow yaa ma jox xibaar bi, ci yow laa ko gën a déggee parce que xaw ma ne woon sax àtte nañ leen, ma la ci remercier. 6 mois de prison ferme ak 6 mois boo dul tëdd, loolu sursis la. Mais man dama bëgg a xam kan la ñu daan loolu, c'est-à-dire ñi doon agressé wala ki for mbir mi moom tam bi mu ko foree daa dem mu jël téléphone bi mu jaay ko.
Waaw, pour ma leeralaat li nga laaj noonu.
Waaw, leeral ma Loolu.
Agression bi gang la woon.
Waaw.
Am na ci koo xam taximan bi moo for benn takku 1 million bi yóbbu. Am ci ñoo xam ne ñoo yore woon jaasi ak pompe à gaz. Am ci kenn koo xam moo for téléphone waa ji dem. Ki for téléphone waa ji, kooku kese la ñu jugé gum, ñeneen ñi jugé guñu leen. Ki for téléphone bi moom dañ ko identifier formellement ne moom moo for téléphone bi. Moom nag neen dafa foogoon ne xeex la, waa ji téléphone am wadd, mu for téléphone bi, iPhone Pro Max la, mu jaay ko 100 000 ci li mu wax. Mais vidéo dañ ko identifier ba xam ne moom la. Au début da doon nier, mais bi ñu ko tegalee mbir yi dafa d'accord ne moom la.
Waaw, très bien. Léegi ça veut dire que moom for na téléphone bi.
Waaw.
Su amoon une bonne intention, du jël téléphone am jaamur mu jaay ko. Donc déjà loolu
Yow foofu kañ intention amu fa, la fa xewoon ñëpp gis nañ ko, alaaji.
Waaw, non, déglu woo ma de, Ngoné.
Ay jaase, pompe à gaz moom.
Ngoné. Non, dama ne moom mi xam nga li mu lay mooy dafa foogoon ni ab xeex la. Mais le fait que rek moom mu for téléphone jaamur dem jaay ko rek, man pour man loolu rek sàcc la. Donc ensuite nañu gën a sévère ci ay agression. Gis nga Pikine nii, man démb damaa toog ak sama waa ko ñuy waxtaan, ma dellu man gëj naa dégg ay sàcc yi wuub suma secteur de, parce que buñ la jàppee balaa ngay dem police dañ lay wal ni dégge. Mais dañuy jàpp ay nit, après ñu dem jox leen ay peines yu ndaw, après bu ñu génnee nekkaat sur le chemin.
Fekk li ñuy def
Man pour man il devrait avoir une sévère correction. Nañu gën a enquête ku yore jaasi, intention bu mu am. Bu ñu dajeeg ngóone nga nekk jigéen, ñu xëcc sa alal nga bañ, ñu jam la. Donc beneen bi tamit ci wàllu station yi. Li mu wax ci essence, na ma may rek ma defal plaidoyer ñi liggéey ci pompiste. Gis nga nit soo koy liggéeyloo di ko fay ay salaire de misère, je ne défends pas ñi sàcc ay essence, te Ngoné a raison. Tey même sur le plan de la sécurité, station dafa war a am distance su 500 mètres par rapport aux habitations.
C'est ça.
Fii station yi ñu am yëpp dafa uuf kër yi, norme de sécurité yi duñ ko respecté.
C'est vrai.
Moi je suis bien placé pour en parler parce que jamono may galère bàyyi université, damaa dem ma nekk pompiste. Xam nga pompiste yi duñ leen di fay.
Bu la waxee 100 000 francs lañ lay fay, weer bu dee 60 000 ngay am, yenn saa 70 000. Nga war ci paas, xaalis bi ñu lay jox, foo fekk pompiste bu jaayee ba benn somme bi dafa war a dem mu décharger ko, parce que mën nañ la faa fekk boom la wala ñu nangu alal. Donc y a beaucoup d'exploitation yu ñuy exploiter ay Sénégalais ci li nga xamante ni mooy station service yi. Di leen samp de 8 heures à 18 heures, nga taxaw benn place pendant 2 jours. Donc y a beaucoup de choses yoo xam ni ñu ngi exploiter ay Sénégalais ci norme yu métti.
Te du yoon.
Te kenn waxalu leen.
Merci beaucoup ci plaidoyer boobu, Cheikh Oumar Talla. Oui, un mot ci Diégui Diop, ouais.
Bon, Diégui, je pense tout simplement que li nga xamante ni la Sénégalais yëpp di xaar mooy mbir mi leer. Te fa mu mën a leeree mooy fa nga xamante ni la war a dem, muy Division des investigations criminelles. J'ai cru lire nag ci L'Observateur. Dafa mel ni dañu ni moom dafa am contentieux avec son ancien ministre de tutelle.
Moo
Ci li ma gis Observateur, loolu laa gis. Su ma juumul ñu bind ko, bàyyil ma génnee waat kii bi, comme ça ma lire ko, gars yi mën a peut-être loolu am, peut-être loolu am, mais dans tous les cas.
Loolu amul, man maa la ne loolu amul.
Voilà, mais xam nga moom, comme que moom moo ko yëkkatee ay kàddu boppam rek, fi mu toll nii daal man dama jàpp Si, L'Observateur.
Ci L'Obs bu tay bi ngay wax? Waaw, fenêtre baa ngi ne rek.
L'Obs baa ngi nii.
J'y serai, mu ngi nii ci suuf, ci deuxième point bi: j'y serai à 11 heures, je suis victime de menaces de la part de mon ancien ministre de tutelle.
Elle n'a qu'à la démontrer bu demee si enquêteurs yi.
Donc moom dafa daal di wax ne ancien ministre de tutelle am daf koy menacer.
Menacer.
Moom Diégui Diop, en tout cas c'est ce qu'elle dit clairement, te je pense que L'Observateur du daal di bind loo xamante ni itamit. Bon, en tout cas, dans tous les cas, 11 heures nee na dana dem fële ca DIC. Ñu ngi koy xaar DIC. Maintenant la nga xamante ni ñu ngi koy toppee extorsion, am na am amul, def na lu mu warta defam déet.
Du extorsion, de escroquerie.
Escroquerie, dama juum, merci beaucoup. Escroquerie am na am amul, dans tous les cas, Division des investigations criminelles la ko fa teg mooy ay investigation, maanaam xam effectivement ndax loolu am na am déet. Cheikh Oumar fàttali na ko léegi, moom gis na ñun ñëpp passation de service na mu demee. Dafa amoon lu muy nëbbam déet, dafa amoon lu doon bañam déet, wala boog ci yoon la nekk. Dans tous les cas, ñun on a été témoin de cette histoire là. Maintenant mu ngi fi, nekku fi, yaakaar naa ñi ko convoqué certainement xam nañu fa mu ne, ndax ñoom loolu mooy seen liggéey. Amul nit ku ñu mënul triangle fii ci àdduna bi. Maintenant nag ndax xam dañ la mën a jëleem de, comme kan nag nee na mu ngi fii Kër Ndiaye Lo, macha Allah, sorewul benn yoon. Te péage bi, je pense c'est à 1 kilomètre de nga dugg péage, vite fait bien fait.
Gox boo miin.
Tu arrives à Dakar. Ah si, miin naa ko ndax sama zone la.
Waaw,
Sangalkam laa dëkk. Waaw, donc yaakaar naa ne wax dëgg Yàlla du doon Non, agsi na normalement.
Ci waxtu bi kay egsi na. Alburax bi ci kër gi moom, ku ñu woo rek Sall mi dem taxaw ci buntu ba moom, est-ce que newu fa sax?
Ne wala déedéet, ak cee gaaw jël live am taxaw.
Moom live lay
Mu ngi noonu, mais dans tous les cas daal dañu xaar rek, xëy na dinañu indil ay leeral ci kanam.
Oui, mami.
Jéegi na dem wuy ji rek.
Ah.
Wallaay jarul débat, na dem wuy ji rek.
Na dem, na wuy ji.
Fu ñu convoqué daal da ngay wuy ji.
D'accord, oui Ngoné, complément ma jàll.
Waaw, xam nga bi nga xamee ne ministre tutelle boobu dafa ñëw. Comme ni ma la ko waxee woon ci ñeneen nag ñeneen, ku ci nekk da nga def état des lieux. État des lieux boobu nag da nga am kooku jébbal ci li situation bi nga xam ne kër gi ci nga ko fekkee. Def naag deful, na dem wuyu. Bu demee wuyu dinañ ko wax, waaye dañ ko bëgg fàttali ko, du Jomaay moo ko woo, du Sonko moo ko woo. Yoon moo ko woo. Yoonu Sénégal, yoonu Jomaay nekk, yoonu Sonko nekku ci. Foog naa loolu moom ñëpp xam nañ ko. Lu nit ñàkk xam-xam, ñàkk xam-xam, xam ne du Jomaay ak Sonko ñoo lay laaj noo amee woon. Bu déjà bu fekkoon Jomaay ak Sonko ñoo ko woo, pare lañ koy woo wala primature. Démb dégg naa ko ci vidéo bi mu naan Jomaay ak Sonko bu ñu ma soxlaa xam nañ fan laa nekk. C'est pas Jomaay moo ko woo ni Sonko. Division des investigations ñoo ko woo, mooy fa nekk côté ministère des finances ci guy gi. Fi mu jàkkaarloo, ñoo ko woo. Commissaire bu la wooy foofu ngay dem. Jomaay bu la soxlaa, keroog gis nga ko ba mu amee gan oo leen yéen pale ngeen dem. Primature bi Ousmane Sonko di wax, primature ngeen dem. Ku nekk ki la soxla, fa mu la soxlaa foofu la lay woowee. Pour wax ji nag bañ a gudd wala bañ a gàtt, day dem wuyu rek. Kenn wax ko nag moom moo def. Yoon moo ko soxla. Moom ba tey sax xamagu ndax ci gestion am lañ koy toppee. Xam moom xamul lu ñu koy doyee. Donc moom bu demee dina xam incha Allah la lañ koy doyee.
D'accord.
Waaw.
Alors ñu ngi lay gërëm bu baax, Ngoné Saliou. Dañu ànd ak com ñu ñëwaat.